Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw. Eh kii de moo ma soqi moom, yow commencé gu ma affaire sëriñ sax nga woo ma. Xaaral ma jël ko, xaaral ma gën a sérieux nag. Allo Omar Serigne, na nga def?
Omar Serigne, loolu moom xanaa lu bees la. Omar, bàyyi di ma toppatoo, del créer, bàyyil pirate bi, loo man def rek foo jaar rek ma toppatoo quoi ah.
Ya kooku la Issa. Waaye yow Issa, yow sa yaay ak sa papa bu la jàppee ah, seen téléphone la ñu téye boobu ba léegi ñuy toog di xaar nga woote, yow boo tukkee doo woote.
Waaye xanaa balaa may woote yegg si, maa ngi nii woo naa la. Waaye maa yoroon téléphone, Issa téléphone la ma jox nii du ma aal pour ma woote, boo tax ma woo la nii.
Naka foofu nag muy neex, yaa ngi gis seen métro yi ah ak seen kii nu mu tudd Trofel ah, yaa ngi gis foofu tubaab yeeg ñoom seen te foofu daa neex rek. Issa moom yaa ngi noos quoi, dama yónnee téléphone.
Omar, bàyyi ma waaye nga may yónnee téléphone, yow xanaa balaa may yónnee téléphone sax commencé ah. Waaw, yooyu yëpp de maa ngi koy gis, maa ngi nii di gis lépp. Wax dëgg Yàlla rafet na, seen dëkk bi rafet na torop. Waaye si biir prison de laa koy gisee, si biir kaso lañ ma tëj nii ma koy gis palanteer bi.
Noonu def ba dugg prison, xanaa waxee dem prison yegg mooy bàyyi sa affaire dof la yii loolu def.
Waaye defuma dara, ma nu wàcc aéroport naar yi, xam nga naar yi moom mooy loolu, bu ko ñu ne ñuul ñi. Waaw, benn naar moom mu ko dóor samay valise. Waaw, da ngeen moom police la, ma ne ko ay fan dama lay rey affaire yooyu rek, mënu ma dama lay yóbbu ku rek indi ma fii.
Yow na ngaa dof, waxoon naa la dëkk yooyu kenn fa dem ti menace ay naa la rey, naa la rey, naa la Sénégal fii da nga koy wax mucc, foofu kenn fa dem ti ko wax.
Waaye ma Omar, xoola man dama bëgg daal nga jàppale ma quoi, nga xelal ma. Waaw, lan laa war a wax, lan laa war a wax, parce que man instant yii wax damay gën a dugal sama bopp. Waaw.
Nan laa lay jàppale? Man maa ngi Sénégal, yaa ngi France, nan laa lay jàppale? Ah leen nag xam naa ko, comme yégalu la avion delloo si la rek, kon mën nga am chance rëcc. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee procédure lu nu mënti wax ni waaw, oui oui, waaw, yow bul wax dara, lu nu wax rek ni oui, lu nu wax ni oui, boo bëggee rëcc si lii. Mais boo nekkee fa dotol say baax lay takkal avion buy ñëw suba yow si ngay yéeg.
Voilà Omar, ñaara ma jàmm nag. Waaw, Sénégal moom dellu si fa moom xalaataguma ko. Waaw, waaye wii kese tamit yomb na de, noonu wax rek ma ne wii. Waaw, du ma leen topp naan leen wii wii wii, ñu foog ne ma leen di saaga nag ma gën a dugg.
Na ngaa dof, sa xel bee baaxul. Ah loo dégg di français oui oui kay mooy waaw. Man naa la dajale ay saaga te la ko jox. Man instant yi sama affaire ngi dox fii sa affaire sëriñ, bugguma nga ñëw di ma yàqal.
Waaw baax na, léegi xoolal téléphone bi please ma ko pour ma woo samay mbokk. Waaw, léegi paa beeg mère wax leen maa ngi si jàmm, yegg si naa. Waaw, am naa fu ma nekk ak lépp. Waaw, arrangé daal bu mu jub Omar, bu ñu bañ a nekk fii di sonn wala ñu may xalaat, man naa ko lijjanti.
Waaye yow kii Omar la, yow li nga sol dalaa jàpp sax, yow de yaa ngi mel ne sëriñ. Soo xamoon dara rek toj fi, waaye nag xamoo dara, loolu rekk ma ci jaaxal nag.
Ah noo ma gisee ndur naa sëriñ dëgg-dëgg. Non Issa, xanaa xamoo Issa maa gën a présentable si sëriñ. Ah dafa ma njëkk a jug rek, mais maa ko gën a doon sëriñ fop. Waaw, man moo xëy Issa yi sëriñ la, kenn du ma weddi dëgg. Xoolal affaire dama koy gën a ñàngal ci nga leket bi ah après ay bopp nag lay wut. Waaw, ay géminu golo yooyu ah ak ay génnu bukki. Waaw, takk ko fii gën a ñàngal affaire yi. Affaire yi lu muy gën a ñàng rek xaalis bi di gën a bëri. Waaw, gars yi bu ñuy gis affaire yi ñàng nii non non kii xam na dara force parce que affaire day ñàng quoi.
Est-ce que tu sais, tu as agressé un agent de police?
Oui.
Tu es un drogué?
Oui.
Est-ce que tu es agressif?
Oui.
Est-ce que tu veux rentrer chez toi?
Oui.
Ok, monsieur Issa, et bonne chance.
Waa wuyu ma nag, lii yëpp affaire caaxaan la, xam nga ni lii du wéy nag de. Jóg dem liggéey daal moo ëppoon njariñ lii ngay def nag.
Non yaay, affaire du ma si yàgg, mën naa lijjanti benn somme nii rek, mu wóor ni mën naa si takk ki ne rek après damay bàyyi. Non man yii moom du ma si yàgg quoi. Waaw, man moom foqalewu ma quoi, ma Issa daa moom daa foqale, mais man foqalewu ma. Benn 5 millions bu ma ko laalee rek teg bagage yi.
Ah xam nga ni lii sax daa wóorul nag, ak say xonq yi nag nga toog fii, li nga def nii mën na la see jàpp. Ba pare nag digga njolloor gi nga toog jinne yi mën na ñëw nag jommal la nag far na nga gën a jommi yow.
Non wax nga dëgg, daa wóorul sax nag, parce que man des fois sax damay tiital sama bopp, des fois damay xool sama bopp nii xaw a tiit. Waaw, te yëpp wóorul. Waaw, ngay sëriñ sëriñ ñu fa ay jinne mujj ñëw, te boobaa yeneen problème la may indil quoi, man attanuma jinne.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii Mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.